Barke Serigne Bamba, soldaar yaa ngi nii. Ñun suñu yàpp weeg suñu deret ji lépp pour liggéeyal Serigne bi la. Ndax li Serigne Saliou doon ko fekk xel moom rusuma la fekk Serigne
Yàlla defal na xéewal saa
Ñun Serigne Saliou rek ñu bàyyi fii nii.
Waa leen góore murit, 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 ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit, ah tubaarkàlla.
Bi mu ñu taw feex ñu ñëw ci tool yi du góob bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar noonu li ñu am nii moom duñ ko am, liñ góob nii yaakaar moom dañ ko góob, ndax ba ñëwee dañ ne affaire yi jeex na, ndekete yoo am na lu des, te mujj gi nag moo gën a am doole ndekete. Waaw, ndax paako bii fi mu ne li mu ñaw ñaw cat li gën a ñaw. Waaw, kon cat li ci lañ ne, te Yàlla dañu ko taw féexale ñun suñu jamaatu saalihin, Yàlla taw féex ñu mobiliser tàbb ci biir tool yi gannaaw jës bu mujjee liggéey bi, tàbb ci liggéey bi jeexal ko barke Serigne Saliou Khadimul Khadim. Waaw, mi ngoog jës bu mu mujj ci daara ji.
Jës bu de moom la ko baax ki mujjee samp, Yàlla na ci teg yeneen ak yeneen ak yeneen ci barkeb Serigne Saliou, ci barkeb suufu suuf su tedd si di suufu Xelkom. Waaw, ginnaaw waar wi nag fii la mujjee di jës bu, te jës bu suñu doon jaar yi mujjee samp ginnaaw sëriñ bi muy 18. Yàlla na suñu lépp barkeel, Yàlla na lépp barkeel ni 18 safar barkeele, te at mu ne Yàlla na gën a sam jëm ca kanam. Sëriñ Tuubaa moom tànk ginnaaw, at mu ne Yàlla na gën a jëm ca kanam, mu mel ni Magal Tuubaa rek. Sëriñ Cheikh Saliou Mbacke Yàlla na fi yàgg te wér, amin.
Ngeen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi waat fii ci tool yi nga xam ne mooy tool yi jës bu tey jii ci dimanche ji, ginnaaw bi nga xamee ne nag noppi nañ ci tool yi nga xam ne mooy tool yi Touba Xelkom. Démb fii lañ gontu ci tool yi ci jës bu, tey jiit fii lañ xëyaat ci dimanche ji. Waaye nga gis murid yi dafa mel ni liggéey bi sëkkatal nañ ko ak doole, waaye lépp rek ngir bëgg a jëfal seen sang bu baax ba muy Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Lépp nag ñëwee ko ci ndigal, di jëfe ci ndigal, ndax ku ne xam ne ne murid ci ndigal rek la tënku, murid ndigal rek moo ko mën a yëkkati. Kenn ku ci nekk ci ñoom bàyyi nga kër, bàyyi nga lépp, waaye da nga koo bàyyi ñëw ngir jëmmi Sëñ Touba ak liggéeyal ko. Ñu toll ci nag sumb yu mujj yi, ngeen ànd koog nag Madina Info ak Mawahibou TV, ñoom ñoo ànd di def liggéey bu rafet bii, ànd koog waa Jamaatu Saalihin fii Xidmatil Xadim ci njiitul Serigne Jili Touré mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Saliou teg ci boppam liggéey bi. Ñu dend ak nag jëwriñ ju baax bokk ci liggéey bi di jëwriñ Serigne Modou Kébé. Serigne Modou, xidma bi ñu Sëñ Touba indil ñu di ci tuur suñu ñaq, ak boo ñëwee di ko def lan nga yëg ak Serigne Saliou ni mu bëggee woon a dimbali jaami Yàlla yi?
Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di nuyu waa télé bi, di nuyu waa Mawahibou TV, di nuyu mbokk taalibe yëpp ak di sant baax sëñ Touba, di rafetlu liggéey bi te xam ni lii moom maanaam tawféex la ci murid yëpp, ndax sëñ Touba ku mu liggéey loo rek nara na laa fay. Sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Kon liggéey bi defe naa ni ku ci teew rek war ngaa santaat bu baax Yàlla te xam ni Yàlla beral na la loxo, ndax sëñ Touba moom ku nekk xam ne am na ngërëmal suñu borom, te liggéeyal ko suñu borom gërëm nag moom daanaka ngërëmal gi ci am sax mënoo xam nu toll. Waaw, moo tax li jëfal ku baax moom dafa am solo, maanaam dafa am bàkkaar yoo xam ne maanaam ñaq rek moo ko mën dindi. Am na bàkkaar yi moo xam ne mag yi mag yoo xam ne ñaqal nitu Yàlla rek moo ko mën dindi. Kon boog bu ñu amee tawfeexu sëñ Saliou dimbali ñu ba ñu am tawfeexu teew ci toolam bi di ko liggéeyal, maanaam loolu maanaam dañ cee lottu sax pour sant ko. Waaw, dañ cee lottu lool pour sant ko. Maanaam lii daal tawfeex la boo xam ne ah wax dëgg Yàlla ñu ngi si gërëm sëñ Jili mi nga xam ne moo ñu gën a jàppandi mbir ba mu gën a yomb ba ñu mën a teew sax ci bërëb bi mën a liggéey sëñ bi. Ndax loolu moom kenn amul fayam daal. Maanaam ku la liggéey sëñ Tuubaa ku la ci woo rek ku ne rek da laa bëgg a dimbali. Kon lii tawfeex la. Kon boog ñu ngi santaat bu baax di ñaan sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ni moom mooy jëruñu yoon bi si wàllu liggéey bi. Ñu koy sant bu baax di ko ñaanal suñu borom guddal fan may ko wér, yokk ko, gi nga ko fee yàggal lool bak sëñ Tuubaa. Waaw, di santaan nag mboolem taalibe yi, mooy mboolem jamaatu Saalihiin ñëpp rek, te xam ni wax dëgg Yàlla Pastef daal la ñuy doxee ci liggéey bi. Kon ñun amul loolu lu sant rek. Waaw, xam naa ne wax ji moom mënuwuñ ko, waaye dañuy sant.
Kallaaw ni mu ko waxee rek, ñun ñëpp ànd ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Jamaatu Saalihin fii Xidmatil Xadim, ñëw ci tool yi fii. Wax naa ko léegi, xam nañ ne Touba Xelkom la ñu ne woon démb, liggéey ba lépp mat, tey ñu xëy si fii nga xam ne mooy tool yi jës bu. Maa ngi den nag jëwriñ ju baax, xam naa xaw ma fan la bàyyikoo, ci bokk taalibe yi la bokk ci Jamaatu Saalihin, waaye dama koy bàyyi mu nuyoo, présenté turam ak fan la bàyyikoo ak lan lay yëg ginnaaw boo xamee ne ñëw na teewal fii Serigne Saliou di ko liggéeyal. Cheikh bi, maa ngi lay ziyaare.
Waaw, delloo ziar bu baax sëñ bi. Maa ngi tudd Mamadou Ndiaye. Waaw, ñu ngi bàyyeekoo fee Massalikul Jinaan. Waaw, waa fondation Touba Xelkom bu nekk Massalikul Jinaan. Waaw, fa lañ bàyyeekoo. Ñoo def suñ ñoo représenté fii sëñ Saliou. Fan yii vendredi lañ daal di takku jug defar laxasaay yëpp, daal di fas yéene liggéey seex sëñ bi. Bilaay, parce que xam nañ jaroon nañu ko loolu.
Léegi boo xamee ne nag ñëw ngeen ci tool yi, ginnaaw jaral gi leen sëriñ bi jaral, Ak bëgg gi ngeen xam ne bëgg ngeen ko Serigne Touba di ndaw Serigne Saliou am lu mu def ngeen ñëw fas yéene ko liggéeyal. Yéen waa Touba Xelkom ànd ak waa Jamaatu Saalihin di liggéeyal Serigne Saliou fii nga xam ni mooy ci tool yi. Waaye boo ñëwee nag ngir liggéeyal Serigne bi, lan nga yëg ak li Serigne bi wax ne waqidil hawaahija allazina daa moo fii xidmatin wa hablahu maaraamu, yàlla yàlla nga faj aajo yi ñi may liggéeyal. Te loolu bu ko Serigne Touba waxee aajo yëpp day daal di dugg, muy zahir nag ak baatin. Lan nga yëg wala yàlla xéewalee nga ñëw ci tool yi di jëfal sëriñ bi?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante yàlla, loolu moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax, parce que tawféex ak jaamu yàlla bu mat sëkk rek ak gëm-gëm bu dëggu moom rek lañ fi gis billaahi. Parce que moom bu ñu bàyyi suñu yitte, bàyyi suñu activité, bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu jàng yëpp ñëw fii, c'est que bëgg-bëgg ak sëñ bi lu ñu jaral quoi. Xam nañ tamit fii bu ñu fi ñëwee tamit lépp a ngi fi bilaay, moo tax ñu bàyyi suñu activité yëpp daal di ñëw représenté fii sëñ bi bilaay walaay. Moo tax ñu ngi def suñu kéem kàttan, lu ñu mën ak lu ñu mënu yëpp ñu ngi koy jéem a góorgóorlu bilaay di ko def sëñ bi.
Noo ngi fii ci biir tool yi ba tey ànd ak sunu jëwriñ sunu xarit Serigne Jibi Seen, moom itam bàyyi ko ba Ndakaaru ñëw moom itam ci turu Jamaatu Saalihin fii xidmatil xadim, ñëw àndal ak Serigne Jibi ndigal li nga xam ne bàyyi ko na ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Serigne Jibi, ginnaaw liggéeyal gi ñuy liggéeyal Serigne Touba nga xam ne fii ci Xelkom la ñuy daanee sunu ñaq di ko liggéeyale yàlla ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, ana ko yàlla taw fee xele ba nga ñëw fi, naka nga war a mën a doxee ci liggéey bi ci Pastef ak góorgóorlu ci ba sëriñ bi li mu bëgg mu amee ko ni mu ko bëggee?
Waaw, sant waat bu baax rek, xanaa gën a sant bu baax a baax a baax rek, gën a farlu ci liggéey bi, def ci lu ñu mën ak lu ñu mënul yëpp ñu def ko ci. Waaw, gën a sant waat bu baax a baax a baax rek incha allah. Waaw, sant nañu baax.
Waaw, léegi bu yàlla defee nag ginnaaw kàddu sant yooyu, liggéey bi nga xam ne ñëw nañ ko fi ak li nga xam ne moom lañ ci yaakaar ci fajug aajo ci suñ digganteeg sëriñ bi, ana loolu tamit yan kàddu nga ñu ciy indil ak lan lañ ci war a fas ngir liggéey bi jariñ ñu dara?
Waaw, fas nañ ci lépp. Waaw, fas nañ ci lépp. Waaw, lu ñuy xalaat lu ñu ci xalaat yëpp fas nañ ko ci incha allah. Waaw.
Mbokk yi, gis ngeen liggéey bi ba tey ci lañ nekk fii ci biir tool yi nga xam ne mooy tool yi Jësbu, ngeen ànd kook waa Madina Info ak waa Mawahibou TV, ñu ànd ak sunu jëwriñ Serigne Jili moom Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xam ne moom la teg suñu kanam. Kii nga xam ne moom laa feggoon nag muy jëwriñ ju mag muy Serigne Mame Thierno moom Serigne Abdourahmane ca Daarul Muxti. Serigne Mame Thierno nag tey ñëw ànd ak ñun xidma bi ngir jëfal Serigne Touba, waaye ngir jëfalit Serigne Saliou Mbacke ci ndigalul Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou. Ginnaaw bi nga xamee ne nag Serigne Touba moo ñaan boromam képp koo xam ne liggéeyal nga ko, suñ borom faj say aajo addina ak alaaxira, ñu ñëw ci digg tool yi di ko jëfal, ana loolu lan nga ci yëg ak lan nga ci indil murid yi comme ndolleel?
Bismillah, barke borom Tuuba. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nashkuruhu wa na'udhu billah min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi Ahmad al-imam al-jalil al-farid al-abd al-khadim huwa al-qa'il wa qad hawaij alladhina damu fi khidmati wa hab lahum ma ramu huwa al-qa'il aydan wa kullu man qadamani awzara fanajji waghfir lahu awzara. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf te borom Tuuba, jërëjëf sëñ Cheikh. Waaw, loolu day mbég yoo xam ne fi no doo xam fooy tàmbalee. Waaye liñ ci mën a gàttal rek, loolu nga wax léegi ne sëriñ bi moo waxoon ne wa kullu man xadamani, ci xidma la ko waxee, wa kullu man xadamani aw zaara ziyaara dafa ànd ak lii ñu def, ndax fii ku fi ñëwut doo liggéey. Wa kullu man xadamani aw zaara, kon gardaaju nañ ñaar yëpp. Fa najjihi waxfir lahu aw zaara, an najaatu la la ñaanal ba noppi set ci bakkaar. Kon dañu am yaqin ci barke waxam jooju, lii set nañ ci bakkaar. Ndax xel kom li ñuy wax bay jiili mi nga xam ne nii moom la ñu waroon ubbee sax, ndax moom mooy sunu buntu ci kër sëñ Cheikh moom sëñ Saalix. Ñun Cheikh Ibra Faati lañ ñu tuddee borom daaru, moo tax ñuy donga si Abdourahmane di ay muallim jàngkat alquran. Waaye lii day loo xam ne lépp da cee ne muy xidmaal sëriñ bi. Ndax wax nañ ne sëriñ bi misaal mu gàtt rek wax nañ ko ba tàyyi, waaye dafa waxoon sëñ Gaawaan radiyallahu taala anhu fële ca yéen Jolof, sa sang bu baax boobu sëñ Maam Cheikh Anta, ne ko Cheikh Sidi Mokhtar, suñ borom dafay yónnee ndaw mu di ma wan li muy fay ci ku ma liggéeyal, waaye da ko nattale ci murit bu xëy xëyal ma ngir yàlla ba ngoon, xëy murit ba la nattale ak jaamukatu yàlla bu jaamu 70 at di borom xam-xam di kumaandu.
Xëy murit ba wat ko. Bu leen sikki ne li Yàlla fay ci sama liggéey amul ci lenn. Loolu waxi Sëñ Tuubaa la. Te loolu wax nañ ne sax daana jekki-jekki rek defar xéwal gu mel ne ab laax def ca cafaayam yooyu ñu baaxoo woon, dugal ci ay waaraamam jox ñu ziyaare ngir bëgg a liggéeyal boppam rek yëngu googu. Kon bu Yàlla dogal may ñu tawfeex ñu ñëw fii nga xam ne barab bu ñuy faree bàkkaar la, barab bu ñuy muccee la, lépp lu ñu fi def rek nañ ko xeeb. Ñu ngi ziyaare waat nag sëñ Jili Touré ak mboolem jamaatu salihin ñi àndal ak mboolem murit fu murit bawoo rek. Ndax li ma wax ne liggéeyub Cheikh Salih bi liggéeyub àdduna sépp la, àdduna sépp la ko xalal ngir kenn bañ a waat ne liggéeyal naa borom Tuubaa. Ndax sëriñ bi moo wax ne suñ borom fajal ma xaajo yi ñi sax ci di ma liggéeyal. Foofu liggéey bi ñëwaat ne fa, waaye fa daa am lu ñu fa war di bàyyiloo xel nit ñi, mooy idaamata. Al idaamatu mooy lu wéy di dappet, luy dem. Waqat xawaayij alladina daamu. Saa ñu wootee rek te ngeen man ko. Cheikh Abdourahmane suñu sëriñ bi mos nañoo wax nañu radiyallahu taala anhu wardaahu, mook doomam ja Cheikh Abdoulahad Mbacké radiyallahu taala anhuma, mu ne saa ñu wootee te liggéeyub sëriñ bi yëm ci njëkk a tudd bokk na ci Xelkom ji, tooli àllarba ji, daara yi, liggéey bu ñu woote ngir sëriñ bi rek lu waay mën a jàpp fexeel ba dem barkeelu ca. Ndax liggéey Sëriñ Tuubaa genn jaamu Yàlla da koo féetewul kaw ci waxi sëriñ bi. Duñu mën a nefe di ko saraxa, waaye daal li ma wax ci tàmbali bi, li ngay yëg ci sa xol doo ko mën a génne. Waaye na ñëpp dalal seen xel ne ku nangoo liggéeyal borom Tuubaa rek da nga mucc tey, da nga mucc ëllëg, ndax loolu moo ko wax. Barke borom Tuubaa, ñu ngi jégalu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.